Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyihil karim. Wutal ngërëm ak sa bakkan boo bëggee lu sakkan, lu dul ngërëm dana jeebul fàgg yow lu ko moy. Wutal ngërëm ak sa bakkan boo bëggee lu sakkan, lu dul ngërëm dana jeebul fàgg yow lu ko moy. Rombal ma àddina tey wey, bul ko gendi ku sax ko dof ba geesu ko bis boo dee ni wey sama ndey. Tey yaa ngi nii, jonga maa ngi, naari góor a ngi nii, naanan ko deg waa nde yow jéggil ma lépp te wey. Te jonga maa ngi jafee rombit di wey te xamoo bindam banam mel, te boo koy xam di xoolaka moy. Jigéen akum njaaya yam kuy gis di sàkko ji njëg, mbaa ngay waxaala te naa moo njëg ginam xala day. Murit bi gëmmal te bul xoolub këfal ak ilam, xoolub këfal ak ilam doo gis mu jur ndare ay. Boroomi daa pël yoo fiy gis mu dog la fiit, day mujj na ba xesaw nag xunnu sax di ko yey. Bul jàpp xaalis di jëndee tey xandeer ak i doj, bul wal sa taalub ngërëm bam takk ngay faya fay. Watul sa bopp ba doo lor kenn, kenn du la lor. Sàmmal sa lépp te foo dul dolli koo bu fa xëy. Koo gis mu wax la du dul wax ji dalaa nara wor. Watul sa bopp ba doo lor kenn, kenn du la lor. Sàmmal sa lépp te foo dul dolli koo bu fa xëy. Koo gis mu wax la lu dul wax ji dalaa nara wor. Ngir maa ngi nii bu fa jóg naa xawma ngir ma ba tey.